Gisuma lu mun a tere Diomaye jël élection yi, gisuma ko, loolu gisuma ko. Amul. Kan moo fi taxaw? Sénégal nag am na ñu réew nag, fuy am na. Man damay gis ay nit yoo xam ne dañuy wut ñaari oto dugg ca. Man damay toog ma ne ñii xanaa ay orphelin lañ. Da ngay gis benn homme politique Sénégal, da nga naan kii est-ce que du orphelin, est-ce que baay ji deewul ak yaay ji? Parce que man, pour man, baayam bu doon dund ak yaayam, normalement kii waru mu naan day am lu muy doon quoi. Nañ mun naa joxe ay exemple yu bëri. Pape Djibril Fall, xanaa ay parents am dañoo faatu? Mais Pape Djibril Fall même seen kër mënu ko gérer, barke alxuraan. Mais da ngay xool rek yërëm ko. Man dama ngay xool ni man, mais Pape Djibril Fall, est-ce que ay parents am deewuñu? Est-ce que du orphelin? Parce que man, pour man, Pape Djibril Fall yaayam mënul dund di ko seetaan mu dugg ci oto toog ci ginnaaw foog ne moom mun naa doon président. Te barke alxuraan, juróom-ñaari maamam xam nañ ni Pape Djibril Fall mënul doon président. Juróom-ñaari papam yu mu xam nañ ni Pape Djibril Fall bu Sénégal doon torox du musa doon président. Juróom-ñaari yaayam xam nañ loolu. Mais Pape Djibril Fall ci boppam xam na loolu. Boo ko fekkoon ubbi otom ne ko: "Sa waay, dama bugg rek nga waat ci Yàlla, yow mun nga doon président," mu ne: "Damay fen de, damay naxaate rek." Xam nga ko xool Pape Djibril Fall xam, mais Pape Djibril Fall fu mu jaar fan, moom moo la gën a xam ni adduna mënul dox ba mu doon président au Sénégal, barke alxuraan. Mais foog mu dof dof lu golo gololu, xam nga foo Pape Djibril Fall même ci ay secte bu fa bokkee sax toju fa. Vraiment, Pape Djibril Fall bu dee secte daa bokk ci secte, secte pauvre la de. Pape Djibril Fall bu dee secte sax la fa bokk, secte pauvre la. Secte ay pauvre ñoo dajaloo mu bokk ca secte ba. Parce que des fois tam da ngeen leen di ngandal te tolluñu fa. Secte mel ni ay borom yi xam-xam yu dajaloo def benn club. Pape Djibril Fall daa am xam-xam. Ngeen des fois da ngeen di fuyal ay Sénégalais nag. Da ngeen di toog naan non, kii club maçonnique bi la. Ban club maçonnique? Ban club maçonnique la bokk? Ban? Ñii seen bopp yi fattu, amuñu xam-xam, puso mënuñu ko defar, ngeen naan ay club maçonnique, di leen ngandal nag, naan non, maçon la. Maçon xanaa seen kër lay tabax? Xanaa seen kër lay tabax?